Mbokk mi, maa ngi lay nuyu di la laabiré. Boo amatee biir buy metti wala nga am mbokk mu biiram di metti, wutal miskit mu dëgër mi, dëbb ko ba mokk, nga dëbb daakaanday ba rek, boole leen, jaxase leen ba nekk sunguf su mokk mbux, mu di ca maq, di tibb, di ca lekk rek, incha allahu day daal di saafaraw. Maa ngi ko jëlee ci nag njàngalem sëriñ bi. Dafa am ku ñuy wax soxna Absatu Jóob, bokkoon ci taalibe sëriñ bi, nekk ci kër gi, am ku bokkal lépp, ñu di ko wax sëriñ Abibu Jóob, bokkoon ci ñi jege sëriñ bi. Soxna si xëy nuyu sëriñ bi, sëriñ bi ne ko: "Ana Abibu ak biir ba, mbaa tane na?" Te biir bi egsee gutoon, yeggagu ko. Soxna si ne ko: "Waaw Mbàkke, xanaa ñu ñaanal ko rek." Mu ne ko: "Boo demee na wut miskit ak daakaandey wi rek, dëbb ko ba mokk ba nooy, mu di ko mëq, dana ko saafara." Soxna si daal di ñëw ci Abibu, sëñ Abibu Jóob moom, ci néegam, ne ko: "Ndax sa biir day metti?" Mu ne ko: "Déet." Mu ne: "Kon waajal ko, mi ngi ñëw, ndax sëñ bi wax na ma ko." Mu ne: "Ah, man de dara dara dalagu." Mu ne ko: "Waajal ko, wax na ko ba noppi te mi ngi ñëw." Daal dem wuti miskit ak daakaande, defaral ko ko, dëbb ko ba mokk, mu andil ko, ne ko: "Denc ko rek, bu la dikkalee rek nga def li mu wax." Sëñ Abibu ne nekk nekk ci néegam ba xaaju guddi, biir bi dikkal ko buy metti ba xamut fu mu ne. Xelam dem ci loolu, mu daal di jóg fa miskit mi ak daakaande jiñ boole woon dëbb, maq ci ñetti tibb rek, biir bi ne cekkaw wér, mel ne mosu koo dal. Kon nag loolu am jàngale la moo xam ne képp koo xam ne biir buy metti dikkale tina la, defal loolu muy saafara. Sëriñ bi da ko jaarale ci Abibu, waaye bépp jullit mën na cee jëriñu, rawatina ña ko yaakaar ay taalibe. Jërë ngeen jëf.
Yeah.